Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko, ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Nag boo leen ko déggee, mooy nit koo xam ne dañ ko teg tuuma boo xam ne dara lalu ko lu dul parparloo. Gagne Siri magam moo nekk ci réseau yi, vraiment am ci doole lool ci information yi ñu am, mu nekk ci TikTok bi. Donc mu am nag ñoo xam ne peut-être dafa am ak ñoom féewaloo, maanaam ëpp leen doole, jalousie juddu ci, yeneen ak yeneen juddu ci, ñu xëccoo ci seen biir. Ba loolu tax ndeysaan, comme mënuñu jot ci moom, comme ñoom lépp lu ñu def rek jàppee nañ ko mbirum politique, seen saagakat yeeg yooyu, kooku daf leen tënk. Donc comme mënuñu jot ci kooku, ñu daal di lal benn plan, benn politique, accuser ko falsely, xam nga, def coup monté. Ba dégg naa ñi bokkoon ci coup bi yépp génn nañu, setal seen bopp, leeral seen bopp ne lii lépp ay coup la woon, ay tappale la woon. Ba dégg naa sax xale bu jigéen bi defoon coup bi mujj na sax jël papaam bi ko jur, ay waajuram, taf leen fii ci internet bi, yàq leen lu mel ni xeme. Loolu yëpp xew na fii ci Sénégal. Donc injustice bi day continuer nag, te nee nañu leen tant que ñu ngi noppi di seetaan injustice, injustice ku ko nangu ci benn nit dafa mel ni nga nangu ko sur toute une population. Ndax injustice boobu la ñu doon xeex démb, moom la ñu bañoon ñu teg ko le président Ousmane Sonko, moom la ñu bañoon ñu teg ko le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom la ñu bañoon ñu teg ko le parti Pastef. Mu doonoon parti boo xam ne bi mu juddoo amul woon boobu doole. Macky Sall teg ko bët ne daf koy yàq, daf koy tas à tout prix. Ñu taxaw nag baare ko yoon ba li Yàlla di def tey mu def ko. Donc ñuy ñaan vraiment autorité yi, surtout encore ministre de la justice ak procureur, la nga xam ne moo nekkoon démb, ngeen jàppale ñu tey ñu dindi ko. Ma profité waale waxaale ci beneen xale bu jigéen, Fatou Kiné Cissé. Duma tàyyi di leen ko fàttali, le numéro 2 de la gendarmerie nationale moom mooy ki lalu ci ginnaaw loolu. Boo leen bëggee xam ne justice bi am na ñaari pédale, dem leen ngeen xooli kii colonel Cheikh Sarr. Ngir Yàlla, bàyyi leen doomu jàmbur yi ñu jàpp injustement, ñu ñibbi seen kër. Trouver leen benn moyen, benn solution boo xam ne nit ñii di jaay doole, di parparloo, di tappale. Parce que nag Sénégal li fa grave, nit mën na mere sax nit, mu fabriquer ko cas, fabriquer ko dossier, indi ko. Loolu dafa war a jeex ci réew mi. Gars yi, ma ne leen yéen ñëpp ngeen dem xooli mbiru Gagne Siri mi. Mi ngi mel ni tulleeg ma ci réseau yi. Doomu jàmbur la bu ñu fenal, sosal ko, accuser ko, teg ko ay tuuma, te mi ngi toog ci kaso bi, deful, waxul, nekkul ci réseau, dugalantewul ak réseaux sociaux. Ñu fenal ko parce que tout simplement dañ ko bëgg a jaay doole, parce que tout simplement dañu am féewaloo ak ki nga xam ne moom mooy magam. May ñaan autorité yi ngeen jël seen ay responsabilité. Jaay doole bi mi ngi continuer ba léegi, banditisme baa ngi continuer ba léegi ci suñu justice. Wa salaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Léegi dama koy tegaat, yéen ñi ko bëgg a enregistrer, dagg ko, ngeen préparé lii. Foog muy tas ci biir réseau bi, foog muy tas partout ci biir réseau sénégalais yi, journalistes yi, presse bi, tout. Dagg leen lu ngeen mën a dagg rek, dagg leen. Dama koy tegaat parce que moom incha Allah tey sama invité la, bu neexee Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu bëgg a waat ñëwaat rek waxtaan ci mbirum injustice. Xale bu jigéen bi ngeen di gis ci kaw, ñu ngi koy ne Gagne Siri Fall la tudd. Gagne Siri sénégalaise la bu dëkk Sénégal, bu yaroo Sénégal, bu màggee Sénégal, bu defee lépp Sénégal. Gagne Siri, ci information yu baax yi ñu topp yépp am ko, gis nañu ne moom it victime injustice la. Victime injustice nag, boo leen ko déggee, mooy nit koo xam ne dañ ko teg tuuma boo xam ne dara lalu ko lu dul parparloo. Gagne Siri magam moo nekk ci réseau yi, vraiment am ci doole lool ci information yi ñu am, Mu nekk ci TikTok bi. Donc mu am nag ñoo xam ne peut-être dafa am ak ñoom féewaloo, maanaam ëpp leen doole, jalousie juddu ci, yeneen ak yeneen juddu ci, ñu xëccoo ci seen biir ba loolu tax ndeysaan comme.
Kaliphone, génnal sama live bi. Kaliphone, génnal sama live bi. Baye Fall bi, génnal, génnal, demal.
Boy, dégg naa Kaliphone daa bàyyi jabar ji ndax dem pour Pambaay doon ñëw foofu.
Ma Non, kooku après la, kooku bu lii jeexee la, bu lii jeexee la.
Ah, loolu taw war nga ci wax de, bàyyi sa jabar ndax góor jigéen, loolu taw war nga ci wax de.
Xam nga def coup monté ba dégg naa ñi bokkoon ci coup bi yépp génn nañu, setal seen bopp, leeral seen bopp ne lii lépp ay coup la woon, ay tappale la woon. Ba dégg naa sax xale bu jigéen bi defoon coup bi mujj na sax jël papaam bi ko jur, ay waajuram, taf leen fii ci internet bi, yàq leen lu mel ni xeme. Loolu yëpp xew na fii ci Sénégal. Donc injustice bi day continuer nag, te nee nañu leen tant que ñu ngi noppi di seetaan injustice, injustice ku ko nangu ci benn nit dafa mel ni nga nangu ko sur toute une population. Ndax injustice boobu la ñu doon xeex démb, moom la ñu bañoon ñu teg ko le président Ousmane Sonko, moom la ñu bañoon ñu teg ko le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom la ñu bañoon ñu teg ko le parti Pastef. Mu doonoon parti boo xam ne bi mu juddoo amul woon boobu doole. Macky Sall teg ko bët ne daf koy yàq, daf koy tas à tout prix. Ñu taxaw nag baare ko yoon bi ba li Yàlla di def tey mu def ko. Donc ñuy ñaan vraiment autorité yi, surtout encore ministre de la justice ak procureur, la nga xam ne moo nekkoon démb ngeen jàppale ñu tey ñu dindi ko. Ma profité waale waxaale ci beneen xale bu jigéen, Fatou Kiné Cissé. Duma tàyyi di leen ko fàttali, le numéro 2 de la gendarmerie nationale, moom mooy ki lalu ci ginnaaw loolu. Boo leen bëggee xam ne justice bi am na ñaari pédale, dem leen ngeen xooli kii colonel Cheikh Sarr. Ngir Yàlla, bàyyi leen doomu jàmbur yi ñu jàpp injustement, ñu ñibbi seen kër. Trouver leen benn moyen, benn solution boo xam ne nit ñii di jaay doole, di parparloo, di tappale. Parce que nag Sénégal li fa grave, nit mën na mere sax nit mu fabriquer ko cas, fabriquer ko dossier, indi ko. Loolu dafa war a jeex ci réew mi. Gars yi, ma ne leen yéen ñëpp ngeen dem xooli mbiru Gagne Siri mi ngi mel ni tulleeg male ci réseau yi. Doomu jàmbur la bu ñu fenal, sosal ko, accuser ko, teg ko ay tuuma, te mi ngi toog ci kaso bi, deful, waxul, nekkul ci réseau, dugalantewul ak réseaux sociaux. Ñu fenal ko parce que tout simplement dañ ko bëgg a jaay doole, parce que tout simplement dañu am féewaloo ak ki nga xam ne moom mooy magam. May ñaan autorité yi ngeen jël seen ay responsabilité. Jaay doole bi mi ngi continuer ba léegi, banditisme baa ngi continuer ba léegi ci suñu justice. Wa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa kay, lii mooy message bu mu dugal démb. Waaw, kon ma leen di jox yéen ñëpp dig daje ba ci kanam.
Mais dafa nag li day waaye nag Diomaye ngi liggéey de, parce que pas bi nga dugg ci cas bi ndax ñàkk kaa.
Waaw.
Diomaye ngi liggéey nag.
Jomaay ngi liggéey kay bu baax a baax. Waaw, léegi comme Jomaay
Paa bi léegi day kaa.
Yow xam nga ne Jomaay mu ngi liggéey, kon xam nga ne kon moom mu ngi liggéey ca dëkk ba, waaye ca ñiy tuumalaate, kon ñooñu foog ñun tamit niñ doon dénoncé ñeneen ñi, ñu leen di dénoncé. Man politique voilà.
Non, loolu moom rebel Ku la tuumaal bañ jàpp ne tem am preuve de la tuumaal, moom mooy dem ci kaso bi, moom mi la tuumaal.
Waaw, moo tax nag ñoom it ñiy dugal nit yi ci jaay doole, ñoom it foog ñu leen di dénoncé, parce que ñun yow doo politicien, man xam naa loolu, man duma politicien, samay waa kër kenn du si politique.
Waaw.
Waaye ñun injustice, comme chaque jour rek Jeannette nu mu koy waxee, ñun injustice la ñuy xeex.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Injustice dong la ñuy xeex.
Te rebel gars dañ ci boole waale yéen Sénégalais yi nga xam te dañ leen tegaale injustice ba bëri na fi nag.
Ñu xool Merci. Ñu xool nag dëkk bi nga xam ne dafa war a jub, ñu ndax dañ fay indi jub, jubal, jubbanti. Il est temps, il est temps ñu jubal réew mi. Il est temps ñu bàyyi doomu jàmbur yi nga xam ne defuñu dara, tëj leen ci kaso bi, yàq leen seen àdduna. Ndax kaso moom boo fa xasee ba dugg rek sa àdduna du ma ne lépp de, mais bu la Yàlla tegul loxo bi, wallahi yàqu na. Tey nag ñu kii lu ko dal dal nañu bari, waaye gis nga nit boo setee, say waajur set, Yàlla da lay dimbali ba nga xam ne àdduna bee lay déglu. Gis nga Ousmane Sonko nu mu setee ak Jomaay ba àdduna bi yëpp di ko déglu. Lu Tunkara wax rek, réseaux sociaux bi yëpp benn nit la ñuy wax, muy soxna si ñuy wax Gagne Siré, parce que ñoom ñu ko lal, ñoom ñu ko fabriqué, ñoom ñu ko créé, ñoom ñoo génnaat weddi seen bopp ci seen ay wax chaque jour. Ñii daw nañ, ñii kii nañ.
Ma jàllale nag benn message balaa maa tëj foofu jox maman boobu, mooy que ne ñoo ngi dégg fan yi yëpp passé kii ñuy wax naaru di laajte ci passeport nu mu tudd sax nooy def ba dugg Maroc ak tout ça. Te bu leen fàtte Awoush Kitty ak naaru ñoo bokk, te Awoush Kitty neen day dem Maroc, lañ fa nar a daje, lañ fa nar a xew. Kon kii bu mu dugg ci Maroc, kii bu mu génn Sénégal. Waa kay mama ñëwal, mama de Sonko ñëwal.
Waa Rebelle, ziar naa leen.
Ziar naa la yaay booy.
May ziar ñi nekk ci live bi ñëpp rek, mama Binta, PDG, mama beneen bi
Delloo ziar.
ak keneen ki fils de Ngor la xawma, ziar naa leen yéen ñëpp.
Ngay ziar yaay booy.
Rebelle, man dama ragal ne ñii nii ñoom ci seen bopp, seen coalition bu bees bi ñu def, ñoom dinañ wax a wax a wax a wax ba leeral. Xam nga dossier bi déjà leer na, mais ñoom dinañu gën a indil ay leeral ci dossier bi, ndax dama leen a déglu léegi nii ci seen live. Ñoom xam nga ñu ngi live, xale bu góor boobu noonu nga xam ne xaw ma caat la tudd, xaw ma mi ngi live, Awoush Kitty, ñoom ñëpp ñu ngi foofu dajaloo. Dama nekkoon ci seen live di leen déglu, waaye damaa dégg Awoush Kitty mu wax benn affaire bu dangereux boo xamante ne man enregistré woon naa ko sax pour dugg jox la enregistrement bi, mais sama doom bi dafa dugg si waañ fekk may togg, am lu mu doon def bir bi mu wax ci am biri ma effacé audio boobu noonu.
Gis naa leen walaay.
Mais Awoush Kitty nee na Roxu moo yónnee ay bandi kër ñoom naaru. Léegi Roxu loolu noonu lu tax mu avoué ko, da doon wax ak mère Nafikan audio. Léegi mère Nafikan enregistré woon ko, mais enregistrement boobu non, da doon wax ak mère Nafikan téléphone, mais mère Nafi jotu ko enregistré.
Ay fen la.
Mais Roxu taxawal rek, Roxu moo woo mère Nafi daa di ne ko dëgg la, man maa yónni ay bandi kër ñoom naaru, waaye ba ma leen di yónni ay bandi gañ siri bokk ci, gañ siri bokk ci, ay yeneen bandi laa yónni. Loolu avoué naa ko, c'est vrai, man maa fa yónni ay bandi, mais gañ siri bokk ci. Awoush Kitty moo wax loolu ci kaw live bi léegi. Léegi ma leen di laaj ñoom.
Waaw, léegi nañ teg audio bi.
Waa léegi taxawal, ma leen di laaj ñoom. Non, loolu ba tey sax dafa leeral dossier bi, ndax bu fekkee Awoush Kitty moo wax loolu ne mère Nafi Kan moo ko wax ne Rox nee na moo yónni ay bandi. Léegi bu fekkee Rox daa yónni ay bandi, te bandi yooyu mu yónni moom gañ siri bokk ci, pourquoi ñoom ñuy dem di téye gañ siri? Xam nga ñun tey jii live yi ngay teg yow, ñëpp di ko teg, ñëpp di ci live, ñëpp di ci yéeg di ci wax. Li ñu naqari mooy gañ siri mi ñu téye. Xam nga loolu moo ñu metti ñun ñëpp. Léegi ñoom bu fekkee ñoom nee nañ ñoom dañuy défendre naaru, ñëw teg seen live daa di ne Rox dëgg la moo avoué yónni na ay bandi, waaye bandi yim yónni gañ siri bokk ci. Kon pourquoi ñoom ñuy téye gañ siri? Pourquoi ñuy téye gañ siri? Xam nga ñoom wax nañ loolu ñoom ci seen live ne Rox moo wax loolu, kon loolu déjà setal na gañ siri.
Xam nga foofu dama la am lu ma lay
Kon justice su Sénégal li mu war a def foofu mooy bu fekkee ñoom loolu lañ teg, kon justice na dem wëri bandi yooyu, yan bandi la. Ñoom kon amuñu droit di téye gañ siri, bandi yooyu lañ am droit téye ko.
Xam nga xam nga xam nga moom kii mama mama lu dëgg rek lañuy wax, lu leer.
Dëggam dëggam fen. Waaw.
Gis nga maire Copperet boobu ngay wax, képp kuy wax ak moom dalay enregistré. Loolu moom dafa dem ba nga xam ne jubóolu wut ak Rox, muy wut ay sosam ak ay duulam. Maire Copperet, maire Copperet moo la gën a xam ne Awoush Kitty li muy wax na maire Copperet di yéeg ci kaw dëggal ko ne dëgg la, du mu ngi ci live lu tax dëggalu ko.
Waaw. Mère Coppe mère Copperet a ngi foofu moom tamit di wax. Waat na.
Waaw, moom laa la ma ne maire Copperet na ko dëggal.
Léegi nag man xoola, xam nga loolu noonu dañ ko war a enregistrer téye ko, parce que ñoom déjà loolu ñoom ñi ngi ciy setal, ñi ngi ciy setal gañ siri.
Waaw, man waaw.
Bu fekkee justice su Sénégal dëgg la, ñoom li ñuy wax dëgg la, bande yooyu ñoom nañ ko dem wëri te ñu libéré doomu jàmbur bi, ndax ñun ñii di wax yëpp pour libération gañ siri moo tax ñu yëg ci live yi di wax. Comme ñoom nag toog nañ taal seen panel, setal nañ gañ siri, nee nañ gañ siri bokkutoon ci bande yi, gañ siri demutoon, pourquoi ñuy téye gañ siri? Léegi yow dama lay laaj rebelle, bu fekkente ni bii ay nit dañoo da nga leen a xam ñoom ñu defi comme exemple rek laay joxe de, ñu dem jox defi ji seen ñaawteef boobu ñu defi ko. Léegi ñoom yow rebelle yow lañu war a ñëw pour téye la, wala bandi yooyu lañ war a dem seeti ji?
Waaw, man de lañ war a ñëw téye.
Waaw, kon kay ñoom déjà ñoom ñi ngi wax bay dugal seen bopp, ñi ngi wax bay wax loo xamante ne mën na setal gañ siri. Léegi nag dafa war a am ñoo xam ne dañoo war a dem ci seen live bi ñu enregistré seen wax yooyu ñuy wax, ñun tamit ñuy ñëw di ko tegaat ci sunu ay live, parce que ñun ñii ñëpp di wax li ñuy wax mooy lu génnee doomu jàmbur bi ci kaso bee mu nekk moo tax ñu ciy sonn.
Yow rebelle mi frère nga, man mi yaay laa. Tey jii man xam naa sa engagement li la dugaloon ci Ousmane Sonko, yaa ngi dégg, ba tax nga taxaw di xeex injustice moo la dugal ci Gagne Siri mii. Man mii tamit noonu, man xaw ma Gagne Siri, xaw ma Rox, ci TikTok bi rek laa ko gisee. Mais damaa xam ne doom la comme doom yëpp. Buñ tegee ci kaw injustice ci kawam, ni ñu taxawee woon xeexal président Ousmane Sonko, ñun ñëpp ba ñëpp ràññee, noonu lañ war a taxawee bépp sénégalais buñ teg injustice ci kawam, ñu taxaw xeexal la. Comme que nag ñoom taal nañ seen panel ba reconnaître que ne Gagne Siri deful dara, ñeneen ñoo def, nañu wëri ñooñu def. Ndax loolu ñuy wax ñun ñëpp xam nañ ne ay duul la, ay fen la. Waaye comme que xam nañ ne ay fen la, nañ libéré doomu jàmbur bi. Looloo tax ñun ñëpp ñuy wax, looloo tax ñuy xeex. Maa ngi wàcc. Nañ leen dem enregistré seen wax yi, nañ leen dem di ko enregistré, nañ leen enregistré.
Merci beaucoup. Waaye pour ma assurer la rek, leeralal la rek. Loolu yëpp buñ ko waxee tey lañ ko soog wax, mooy wane ay duul la. Meer na fi bu amoon loolu audio bu yàgg wala mu xam si dara lu yàgg, kon teg na ko bu yàgg, parce que meer na fi moo dàq duul.
Moo dàq fen, meer bu ñàkk jom la. Ndax man mënumaa comprendre yow nga toog fii taal fi sa laay feex xeex fi, nga ne da nga doon xeex, nga ne yow da nga doon xeex, nga taxaw fii ba sénégalais yow abonnement yi nga am yu yokk yi, visibilité bi bu doon yow ak yow, ndax yàgg nga ci TikTok bi. Man mi sax xaw ma la woon, man bi ngay xeex ak rebelle fii ngeen di tafante si laa la ràññee, man xaw ma la woon. Te loolu ni ma dalee dal na sama moroomi seen nit yu bëri ci biir TikTok bi. Kon yow xeex bi benn li ma wax barki dem, benn yow infiltré nga woon ci xeex bi, wala ñaar visibilité nga ci doon ut, ñett am na loo bëggoon a xamal Rox mënoo ko koo xamal nga rocceeku. As gor nag da ngay doon as gor ba ngay dee. Munoo taxaw fii doo xale yow na fi kan doo xale yow magam jëmm nga.
Am 75 la de, 75 la, 75 la de.
Boo Waaw kay, kon maanaam matal nga 50, yow nga taxaw fii ci digg réew mi gëmloo nit ñi loo xamante ne leer na la yow nekkul ci yow. Ndax doomu aadama sa waxi démb su waroog sa waxi tey, yow ñi nga jege sax dañ laa war a ragal, ñi nga jege ñoon dañ laa war a ragal. Ndax yow mënoo fee toog démb ak bërki démb samp fi ay live du matin au soir, nga ne yow dëgg ngay xeex, nga ne yow dëgg ngay xeex, nga ne Gagne Siri ngay xeexal. Yow un beau jour nga tourner sa veste ba ñooñu nga doon wax lu bon. Yow Nafi Kan taxaw nga fi wax nga fi Awskuti lu bon, wax nga fi Momar Ndiaye lu bon, yéen seen équipe boobu kenn ku nekk taal nga sa laay waxal ko lu bon. Tey yow yaa attanu yow tey dem jaxasoog ñoom ci magam jëmm nga dëpp say wax la nga waxoon démb yëpp nga tourné ko wu indi ay yeneen wax. Yow ñooñu sax dañ laa war a ragal, barke Seydina Muhammad dañ laa war a ragal. As gor as gor rek ngay doon ba ngay dee ba ngay sàngoo suuf.
Non, kooku ñoom seen bopp ñoo koy laayfal, seen bopp dinañ laayfalante ñoom seen bopp.
ñoom
Te wax naa leen benn wax, naa leen ko wax de, barki salaatu fàtte. Gis ngeen Momar Ndiaye wax na leen ko, mu ngi leen koy wax wax bu sew, nee na leen toogaguma. Mais Momar Ndiaye bu toogee bu décortiquer dina, man maa la wax, bés bu décortiquer dëgg dina dal seen kaw. Maa ngi dégg nag dama ma am sax lu ma jaaxal, maa ngi dégg sànq. Balaa Momar Ndiaye di yéeg, maa ngi dégg ngeen di jéem a jël Momar Ndiaye di ko dóor sama kaw. Léegi dama leen wax lu leer. Gis nga Momar Ndiaye, àdduna du neex maa ak moom ba ñu xulooti, moom boo ko laajte da la xeex. Àdduna du neex, même bu ma doon taf di ma saaga sax, sama frère la. Gis nga man nit boo ma bëggee benn yoon wane ko rek, man dama lay bëgg ba àdduna tukki. Suñu xeex maa ngi moom jeex na, kenn mënatul wax ba ñu xeex. Bu ma doon taf fii ba suba sax, wallahi xasim du ma ko faale, parce que damay xam ne dañ ko dugal ci man, mais dañ ko dóor ci man, mais moom du bokk ci yooyu. Parce que gis nga nit bu waxee da nga koy déglu. Man frère laa ko jàppee tey ji frère, te balaa ngeen ko doon xamaa bés bu leen sampalee yéen live ngeen koy xam, ba ma yëg samp ci kawam ngeen xam. Barki Serigne Saliou Mbacké, bés kum ci sampal live fépp laay def ci kaw ngeen xool yéen réewu leen.
Yenn yi dafa ñaaw, yenn yi dafa ñaaw. Man jikko yi laa xamul. Ñun ana sunu ay valeur, ñun sénégalais yi, ñun ana sunu ay valeur. Yow tey mën nga wax lii, bu subaa nga soppeeku mel na du woon yow, mel na dinaa cuub. Ñi ngi jàngal suñu doom yi nag mauvaise éducation, parce que yow boo demee ba làq 20 ans jëm 30 ans rek, yow da nga war a wane yow ci société bi bon exemple, di wax lu baax, di jëf lu baax, di wane ay manières yu baax, ay valeur. Mais nga nekk mag, magam jëmm. Man de barke Seydina Muhammad maa ngi ci TikTok bi, heure bu ma ci noppee wax lu ñaaw loo xamante ne nit da koy dégg ne maman de Sonko mi wala Max Fall, yàlla na ma yàlla rey. Man ciment laa benn yoon laay tooy te injustice. Xoolal rebelle, ay nit yu ma xam yu ma nekk Italie yoo xam ni ngi may woo naan ma bàyyil TikTok bi, bàyyil wax ji, ndax yow ñëpp a la xàmmee te dangaa siiw Italie, ñëpp a la xam. Mais xoolal injustice bu ma ko gisee, bu may dugg di ci xeex, du ma ko tey, sama deret moo koy laaj. Barke Seydina Muhammad, barke Seydina Muhammad. Gagne Siri mii xeexaluñu Roxu, ndax yéen ak Roxu nekkoon ci TikTok bii di rayante di xaañante ay bopp. Bu doon yéen ak Roxu rek ñun dañuy romb, suñu yoon du ci nekk. Waaye li ñu yëngal Ba tax ñu jug taxaw. Doomu jàmbur bu toog ba Sénégal, yoonam nekkul ci dara, ngeen jël ko tëj ko kaso ba pare toog yéen di avouer que ne kooku deful dara. Yéen a toog wax ko de, yéen a ne deful dara, yéen a ne bokk ci, yéen a ne ay beneen yeneen bande ñoo ñëwoon. Pourquoi kon ngeen toog téye doomu jàmbur ba pare taxaw di fen, di duul, heure boo leen xëy taal seen panel yi di duul ak a fen?
Man de, buñ ne yeneen bandi ñoo ñëwoon ba lu may gën a jaaxal, xam nga mooy lan? Ñoom tey ñu ne bandi ñëw na, suba ñu ne bandi ñëwul, waaye témoin oculaire dafa am. Mooy kan? Rakkam ki mu bokkal benn meen fekkee A ba Z, commencement ba fin, nee na leen loolu du dëgg, dara amu ci, théâtre la woon.
Waaw, xam nga tey bu ñu demee ba toog di créer ay yeneen bandi, mooy ñoom jàppatuñ ci dara, te xam nañ ne ñoom li ñuy wax yépp sénégalais décortiquer ko, xam nañ ne dañuy fen.
Naaru théâtre la leen wax loolu.
Comme ñoom nag xam nañ ne dañuy fen, xam nga nit kuy fen ba bëgg a gëm say fen, da ngay uti leneen loo fi teg. Yéen a ngi dégg, yéen bandi yooyu ngeen di wax, dem leen ngeen seeti yéen bandi bi rawul kenn ku dul naaru, mooy bandi boppam. Naarooy bandi boppam de, ndax moo taal ay rideau, moo teg castingam, moo defloo ay rakkam, moo teg ay scénario, moo uti ay huissier am, moo ut ab police am, moo ut léppam. Kon mooy bandi boppam. Bu leen fi créer bandi. Ñun nag li ñu ñor ba ñor ñu te ñu jug taxaw mooy doomu jàmbur bi ni ngeen duulee ba dem dugal ko ci kaso bi, ngeen dem duulee waan noonu ba libéré ko. Ñun ci loolu lañ taxaw. Maa ngi wàcc rebelle.
Macha Allah, macha Allah.
Ok, macha Allah. Mais tey dimanche dama am ay gan, dama dugg ci néeg bi nii di wax quoi. Dama kontaan trop ci waxtaan bi, ah, parce que ñun ñëpp dañu war a jàppale Sonko. Ñun ñëpp, yéen a ngi may dégg. Ñun ñëpp dañu war a jàppale Sonko. Kuy Sénégal yi da nga war a jàppale Ousmane Sonko. Dañ ko war a jàppale, ñiy jàpp ci tànk yi, ñiy jàpp ci loxo yi, ñu dugalaat ko ci biir data ndeyam. Nan leen ko jàppale mu duggaat ci biir data.
Kii moom, yow moom maa xar sa lëfal ndey dugal ci pont Faidherbe ba.
Xam nga kooku moom
Xaaral, yow maa teppi sa zone de classe ndey, def jam si brown, tourné tourné te xaaraat ndeyam. Kii moo teegal ndeyam dëgg dëgg dëgg.
Xam nga ay nit
Daa am ay
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar frère.
ay dooméram foo leen fekk rek, dooméram foo ko fekk rek noonu lay mel.
Yow kii du ma
Non jar bàyyi bàyyil bu sedd, bàyyi bu leen ko may bës.
Yow kii billaay maa jël yow maa jël trophée bi rek rof ko sa data ndey, doomu xaram ci.
Bili booy, maa ngi lay ziar.
Bàyyi leen mu sedd, mais maa ngi lay maa ngi lay di ziar, maa ngi lay ziar frère.
Yóbbaale trophée bi Trophée bi ma dëgg dëgg sa biir lëfal ndey, yóbbaale ko doomu xaram.
Daanaka li ma bëggoon wax sax, yow Robel wax nga ko quoi. Man dama jàpp ne cas bi justice moo ñu ci war a dimbali leeral ko quoi, parce que rakk ji génn na wax, rakkam jooju di Babacar génn na wax, papam Babacar wax na ko ba mu xam ne ñii nekk ñu ci dëgg, mu génn wax. Pour man lii dafa war a plier wu. Justice bi moo war a génn, xam nga, leeral affaire bi, xam nga, mu jeex, ñu bàyyi doomu jàmbur ji mu dem ñibbi quoi.
Xaw ma kan mooy jël. Bu leen jël kenn, bu leen jël kenn, bàyyi leen ku ñëw def demande rek ngeen jël ko.
Comprendre.
Bu leen jël kenn ngir Yàlla, bu leen jël kenn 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 kenn. Continuer.
Waaye sànq ba léegi yaa ngi tàggoo moom, dañ la war a bàyyi nga añi quoi. Donc man dama gis mu xaw a yàgg, dama gis mu xaw a yàgg, moo tax ma ne xaaral ma yëg vite fait quoi, comme waxtaan bi dafa yàgg.
Billaay man kay ñi añ nañ ba pare kay. Aca ñëwal, ñëwal, ñëwal Bili.
Mais bon, li ma bëgg wax daal mooy justice bi moo war a dimbali Sénégalais yi, ñu fexe ba doomu jàmbur ji ñibbi, parce que li jot a génn ñëpp xam nañ ne ndaw si vraiment dañ koo tooñ quoi.
Ma kenn man maa ngi woon ci waaj bi maa jàppoon sax.
Te ku dëgg ñor, koo xam ne dëgg rek moo la ñor, xam nga ni ñii nekkuñu ci benn dëgg quoi. Dañ ko war a dimbali, fexe nuñ ko àttee mu génn dellu ci këram quoi. Comprendre ak li fi jot a génn lépp, mais ñëpp xam nañ dëgg bi fan la féete. Même bu fekkee ne am na ay audio yoo xamante ni dafa génn rox su doon ko menacé, mais ci ay menaces lay am, ay menaces yàgg na, yàgg na ci TikTok bi. Comprendre loolu mënu koo utiliser pour jàpp ne waxoon na fi lii rek loolu la ñu réaliser la, loolu mënul nekk. Li fi jot a génn wane na la lii dañ koo tëgg. Comprendre nga, xool na xel nag, xam nga du jëriñ dara lépp lu dul xalaat quoi. Ñaka fekkee wax nañu, mais nañu sukkandiku ci ñaka fekkee. Nit ñi mënoon nañu am doute sax, mais ki nga xam ne rakkam la, ñoo bokk benn papa, mu génn wax ni kaa bi demee, génn wax lan moo xew, mais lan la ñuy wutiwaat fekkee wax lépp, nee na ay baygoo la ñu jël taar rido bi, mais loolu jeex na.
Ba fekkee ba pare fekkee ba pare fekkee.
Loolu fi mën a génne dëgg gi moom du romb nopp, dëgg gi feeñ na ba pare. Li des kay mooy ndax justice dina ko gaaw a atte wala du ko atte, loolu mooy problème bi. Nañ gaaw dimbali doomu aadama yi ci lii, parce que wax dëgg Yàlla ba ñuy far gouvernement bi dañ leen fal pour ñuy doxal dëgg quoi. Comme ñoom ni ñu ko waxee woon, jubal, xam nga, leeral lépp leer quoi. Mais dañ ko dimbali ngir Yàlla. Lii moom pour man cas bi dafa war a gaaw ñu romb ko, romb ko vitesse quoi. Parce que man d'accord naa sax ñu ni dañ ko convoqué plusieurs fois ñëwul, moo tax ñu jàpp ko jàllale ko, d'accord. Mais depuis boobu mi ngi bëgg def temps nag, war nañ ci mën a àtte lii mu jeex quoi, ñu bàyyi kii mu ñibbi, parce que li mu fay gën a toog rek ñu ngi koy gën a amel ak quoi. Xam nga waxtaan bi am na solo trop, surtout nag li ngeen doon wax sànq sànq, dama jàpp rek moo tax mënuma woon dugg. Gis nga soxna yi nga xamante ni dañoo bëgg seen jëkkër yi, nañu def attention, parce que góor mën nga ko téye façon bu nekk, mais pas jël ay bagage di ko dugal sa bagage yi. Comprendre nga ay ay kenn xamul, nañ def attention ci loolu, parce que gis nga góor ñi ñàkkuñu fayda de, bis boo dof dofloo ba yàq sa bopp falal lay bàyyi wuti keneen ñëw te nekk ak moom.
Ah, waxal de, waxal de, waxal de.
Yow nga xam ne yaa yàq sa bagage yi di seet nag di def yi kenn xamul, ñu bala fële. Kenn gënu ëpp ñu fulla, doo leen jël ndox mii di raxas, loolu la ko gynécologue yi wax, nee na ndox moo gën a baax lépp loo mën a gis. Mais pourquoi yow nit di jokk jokk di la jaay ay produits rek, Xamoo fu produit bi jógee rek nga jël ko rek diw ko say bagage naan ay dama bëgg téye sama jëkkër, yëfu dof. Maytu leen, barke Rasulaay, ku ko ci bawut mooy loolu de. Boo yàqee sa bopp rek ñu bàyyi la fay wuti keneen. Maa ngi tuub di jégalu bu baax, maa ngi lay di ziar.
Macha Allah mon frère, kaddu yi am na solo, macha Allah.
Merci.
Macha Allah, kaddu yi am na solo. Ah, fils de xaw ma kii, ñëwal yow ñu xool loo indi, fils.
Robert, man dama bëggoon a leeral.
Boo yokkee baat bi rek dina neex, boo yokkee baat bi rek dina neex.
Dama bougé nii moo tax dama xaw a bougé. Dañ ne jour bi ñuy ñëw kër Naaru, quatre personnes la woon. Kon pourquoi Naaru singli nii ne Gagne Siri rek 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 rek? Où les trois autres? Ana yeneen ñett yi? Fu yeneen ñett yi nekk? Parce que gañaa mi dañ ko xam bu baax. Gañaa lu dul liggéeyam wàcc bu yëgee ne comme tey daayira am na, mu sangu ba set dem ca daayira ba. Comme tey jii ñuy def comme murid yi di def ne dimanche bi dañuy dem jàkka ji lay ko, moom day dem lay fay jigéen ñi di jullee ba mu set wicc. Fa mu nekk fee di Wakaam di monument de la Renaissance, mu am fa place. Gañaa dafa def comme genre juma bu ndaw, nit ñi di fa jullee. Des fois mu jël satale yi ñuy jàppoo raxas ba mu set. Kon bu nekkee Naaru dafa jël koo xamante ne xamul sax luy TikTok par rapport ak ñun ñii di si nekk, koo xamante ne téléphone am amul sax application TikTok, ah, nga ñëw nga tuumaal ko jëf ju mel nii. Kon dañuy ñaan Yàlla ak justice bi nga xam ne mooy def liggéey mu gaaw def liggéeyam pour Gañaa génn fee mu nekk, ndax foofu du place am. Foofu place ku mu nekk mooy Naaru. Gañaa génn Naaru dem toog foofu, moom mooy place am. Loolu laa amoon si lu may wax.
Macha Allah, macha Allah.
Gagne Siri de, ñoom ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, dina génn incha Allah.
Macha Allah. Ah, xam naa ne di leen jox dig daje ba ci kanam rek, yaay booy daanelal.
Ma ne ko Gagne Siri de dina génn, mun ngaa tëj ba ci kanam.
Incha Allah dinaa talaat ci kanam. PDG, yow xam naa ne yow moom il faut nga ñëw ci invité yi, xam naa ne.
Coow li ci kanam.
Ci kanam Robert, ci kanam ah.
Xam naa di nga may question yi fii.
D'accord, léegi kon ci kanam.
Jàmm, kontaan naa yéen ñëpp, kontaan noonu naa ci live bi.
Mais doo wax sa 800 personnes yi ñoom ñëpp ñu follow ma.
Voilà, pour leen PDG mi, parce que après mun naa taal, après dañuy dem tamit ci lumière. Lumière dafa mel ni taal na. Voilà, comme lumière taal na, voilà. Yow maire bii nii mooy kan? Maire bi sànq ba léegi mu ngi def demande di wàccaat. Maire, yéegal, jël naa la, yéegal ma xool looy wax. Kimus, Kimus, ubbil sa micro, wala su ma lay wàccee dama lay bloqué waale, comme ça mu jeex. Yow boobu yaa ngi dem ak a ñëw. Ok, xaaral ma bloqué la, ma la bloqué ndànk. Waaw, live bi dootoo ko gisati.
Ba léegi léegi kon si kanam.
Waaw, ci kanam. Ngeen ay seytaane ngeen. Kenn xamul lan ngeen. Ubbil sa micro, bloqué naa la. Ok, kon génnal, dama lay bloqué boole koog miite. Yow live bi dootoo ko xoolati. Ok, di leen wax naan leen maa ngi dégg ñaan politique. Lii du politique de, déedéet, lii du politique, lii du live politique. Encore une fois, man duma politique. Ku ma xam ci TikTok bi, musuma politique. Dama doon défendre Ousmane Sonko. Man duma politicien, musuma voté sama àdduna ba ma juddoo ba léegi. Boo ma dugaloo ci néegu bañ gàcce bu ngeen di wax, xaw ma nu ñuy voté, xaw ma ko, parce que intéressé wu ma. Li ma intéressé woon mooy sama réew jëm kanam, fal sama ki ma bëgg fal, te Yàlla def na falu na. Kon boobu ba léegi kenn déggatul ma wax ci politique. Man du ma wax ci politique, pare naa ci ba ñu faloo laa ci pare. Xam nga lu tax? Parce que damaa fal nit bi nga xam dama am si moom yaakaar, kon du ma ko fakkatal, dama koy li mu def baax na. Ok, damaa nekk nag beneen xeex, muy lan bi ma commencé woon ba may ñëw ci TikTok bi, ba ma nekkee woon depuis Facebook, muy lan? Injustice. Ma waxaat ko, li dal ni Gagne Siré, barki salaatu Fatiha, bu fekkoon Naaru la dal nii lay taxawee, bu fekkoon keneen la dalit nii lay taxawee. Te yéen ñooñu ñëpp déggu leen lu ma la wax, yéen ñooñu di reyante, ku si di ngeen ma woowaat ne ma Robel demal ñaanali ma, tàmm ngeen ko. Yéen ñooñu yéenay reyante, di ngeen demaat ne Robel ñëwal ñaanal ma. Man nag moom sagul ma wax leen ko, ku ma bëgg taf taf ma, ban moom samay photo ngi foofu, dan maa taf depuis 2021, ñu ngi may taf di xottee kay ñaw ak a teppi mat ba tey maa ngi ne riig toog. Yéen ñii soog a ñëw, yéenay làqatu di indi ay faux compte. Man aw ma faux compte, man aw ma faux compte, ñëpp ma xam grâce nag aku sell ki. Kon dama koy xeexal ba tey, li may def nii maa ngi koy xeexal ba tey, li may def nii laax maa ngi koy xeexal ba tey, parce que moom mënul def lépp. Sànq sama waa ji Billy Boy foog naa la moo ko wax, wax na lu am solo.
Ousmane, xaw ma Billy Boy la, xaw ma Ousmane Sonko mënul xeex lépp. Am na li nga xam ñun ñoo koy continuer xeex par force, incha allahu rabbi dañ koy xeex mu di jóge fi. Kumba am nday bi, kumba amul nday bi, jaay doole bi day jeex. Te am na lu ma leen wax démb, wallahi du ma waxantu. Man am naa yaqin, am yaakaar ne kii day màggali, barki salaatu faate, incha allahu rabbi day màggali bu neexee kii taw. Ok, di leen ñaanal jàmm ak bon après-midi bi yaay gars yi ba ci kanam. Maa ngi xaar Tunkara, bu ma woowee rek dinaa def affiche bi, ñu xam ban heure laay taal. Xam naa ne ay côté 17 heures daal moo gën a wóor, incha allahu rabbi. Di baaluwaat ak ñëpp te di baal ak ñëpp it. Buñ fi waxee lu dépassé rek ñu ngi leen di jéggalu. Voilà, lu ma waxoon barki démb laay wax. Man maa bàyyi saaga, dinaa live ba pare du ma saaga. Kenn dàquma saaga, ñëpp ko xam, kenn gënumaa ñaaw làmmiñ. Waaye wallahi xasim ñaanatuma Yàlla ci barke Cheikh Abdoul Ahad taxaw di saaga nit, amatuma jot bi. Barke Xaadim Rasul du ma ko defati. Ñaan naa Yàlla du ma fi tafati yaayu kenn wala papay kenn wala doomu kenn, aw ma jot bi parce que amuluma njariñ, du ma ko def. Te fii ñu fiy nekk ñoom ñëpp di parax parax yi, ku ci nekk di wax bu ma yorul sa photo, yor naa sa photo waa kër, ndax maa leen fi jiitu. Ñoom ñëpp ba ñuy ñëw vrai compte lañ indi te xamuñu ko. Ñoom ñëpp laa wax ngay gis ni ba ñuy ñëw ba ñuy nëbb seen photo ay vrai compte lañ indi, te man boobu laa commencé capturer seen vrai compte yëpp laa téye. Ok, moo tax seen coppare caxara caxara yi, man ku ma ci ne dama lay teg sa photo chaque jour. Lu ma Mar Ndiaye di wax, rebelle ay dossier la toog, mais du ma tooñ kenn. Par exemple damay gis ay nit yi rayante sax sama yoon nekk si, pourtant mënoon naa dem xam ne kii saaga na ma woon benn bés, ma dem jël ay affaire am joxe ko. Du ma ko def parce que boobaa naa feq laay doon. Du ma naa feq, du ma naa fequ kenn. Li may faj man maa koy fajal sama bopp. Boo ma saagaa, su ma la mënee baal baal la, su ma ko mënul mënuma la. Awul kiti da nga maa tooñ te déggoo li ma du ma la wàcc. Barki Mawlaana du ma la wàcc, wóor na Cheikh Ahmadou Bamba du ma la wàcc. Yow xamoo sax, gis nga damaa bëgg, gis nga nafikan boobu nga nekk ci kaw laay fam nekk rebelle, nga déglu ma rebelle du la wàcc. Te balaa nga xam du ma la wàcc, may ma ba ma commencé léegi vacances yi ñëw nga xool, damay tëdd ba 2 heures du matin teg sa photo, boobaa ngay xam yow reewoo sax. Ok, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Yow 5000 nga soxla, dama li may wax a ngi nii, du ngeen jéem a def dara daal ay 5000 laa soxla, waaye jógal fi waay. Ah, 5000 francs yow munoo, yow liggéeyu leen. Bu koo ci ne dama lay liggéeyal mindaan, mu ne du ma liggéey mindaan. Koo ci ne dama jaay, mu ne du ma jaay. Ngeen nekk ci TikTok bi di yalwaan comme di càq seen der. Sa photo ngi nii ngay tax na ay 5000 laa soxla. Du ngeen uti liggéey. Lii moo tax ñu leen di xas, lii moo tax seen moromu jigéen ñi di leen yab. Mindaan lan moo ci nekk? Jaay ndox lan moo ci nekk? Maam Njaay mii ngeen di topp nii tey jii ñëpp di ko karang-karang, fu mu doon commencé du jaay ndox, du jaay ndox la commencé. Anamu tey nekkul millionnaire. Keneen ak keneen ngeen nekk ci TikTok bi ñàkk fayda. 5000 laa soxla tey jii, bu ma nekkoon ci koñ bi ne la kaay ma jox la 15 000, mooy wane da ngay ñëw ma tëddee la. Waaye am leen ful la, waaye yéen a ngi yàq suñu der quoi. Oh, maa ngi jégalu ñëpp.
Wala police wala kenn mu ne ma kenn auditionné wu ma Abdou, kenn auditionné wu ma, déggaatuma kenn ba ni may jugee kër naaru gisuma fa police, kenn ñëwu fa. Kon nag li am Sénégal mooy pour attirer l'attention du juge d'instruction et monsieur les avocats du barreau, moom mooy Sénégal gii dafa am léegi bras long. On ne peut pas commanditer un huissier, on ne sait pas si il est certifié ou pas, mu ñëw constater yóbbu gendarmerie, nga tudd turu ku la neex nga tëj ko ci des affaires de crime, parce que lii du délit, crime la. Buñ la boole ci ay organisation de bande de malfaiteurs, boole la ci ay complicité d'assassinat, boole la ci ay complicité de siif, ma bañ a tudd tur bi, laay bi di dagg, boole la ci ay le fait que nga inséré wu ci kër jàmbur, ay boole la ci loo xam ni c'est après 18 heures, donc c'est presque heure de nuit. Loolu c'est des peines lourdes yoo xam ni yéen ñi koy déglu continuer leen ngeen xeex, ngeen xam ni benn benn chef d'inculpation bu nekk, mes amis, day jël plus de 10 at. Du ay caaxaan de. Benn chef inculpation bu nekk day jël fukki lu ëpp 10 at. Nit ñi nekkuñu ci di ci wax nii rek pour waxantu, parce que c'est des chefs d'inculpation très lourds yoo xam ne nii nit ki daf koy def pour débarrasser wu de quelqu'un à vie. Li ma doon wax ci départ ba ñëpp di ko wax nag, dama ne waa kër kële, nu mu tudd, la dame qui est en haut là à côté de maman ji diggante.
Mun nañ ci dëgg mu mere leen dugg ci groupe di leen saaga te man jamono boobu wala.
Lii belle-mère bi mooy wax. Belle-mère am.
Bu leen fàtte ne xaaral ma am benn message bu ma lancé.
Waaw.
Yéen sénégalais yi lay waxal, bu leen fàtte ne c'est pas un problème de personne, c'est un problème de acte. Acte bi la ñuy xeex, acte bi, acte. Sénégalais bu nekk nag dafa am àq joo xam ne dafa am sa digganteeg sa moromu sénégalais bii def lu bon, ak àq boo xam ne sa digganteeg sa moromu sénégalais bi ñu teg lu bon. Kon ñaari côté yépp, kenn ku ci nekk dafa war a jóg def ci àqam. Acte bi la ñuy wax. Yow mi bañ rox, bul xool nit ki, waaye acte ba, dellul ca acte ba nga xool ndax benn sénégalais mérité na ñu jouer ko film ba pare mérité wul ku ko déglu. Ndax ci sénégalais yi daf ci am sénégalais boo xam ne dañ ko war a jox benn privilège ci biir Sénégal ci kaw moroomu sénégalais. Loolu ku mu nekk ci xelam rek xalaat ko ndax jaadu na wala jaaduwul. Kon ñun ñëpp war a jóg wax ci lii ak seeni morom ni ñu teg injustice. Ñu continuer.
Ok, ma ñëw kon. Lii belle-mère bi moo nekk di wax.
Mu mere sama njëkk yi nag, yëg ne ñooñu demoon nañ ci ngénte mu mere leen, dugg ci groupe di leen saaga. Te man jamono boobu, wallahi azim, billahi, loolu sax jiñ na ma ne man maa tax na fi saaga leen kenn ki ci ñoom. Waaye ki nga xam ne moom sama nit la, moom wax na ma ne man xam naa ne yow taxoon na fi saaga ñu, ndax yow loo ragal a wax ni toog fay jooy. Ku ma ànd ak rek ci yow dëgg, ci dëgg laa ànd ak yow. Man jour boobu, jamono boobu, man dégganteetuma na fi, ndax am na 6 mois boo xam ne dama ko toog ma ko mere woon, ndax jamono boobu sax WhatsApp amul, Viber la. Ndax dama ko yónnee woon yaayam xaalis, moom may dégg. Bi ma ko yónnee xaalis, mu defal ma, mu woo ma téléphone, moom na fi ne paas na ma yaayam, xam nga moom moo changé bu waaye xaw ma keneen la ma jox. Mu jox ma, mu jox, mu ne ma yaayam remercier ma, comme yaayam daal mooy wax remercier ma. Ma toog benn une heure de temps, yaayam woo ma ne ma sa doom ja de yaa nga Mbuur, comme ni ko yaayam defee di ma kalaame, di ko kalaame. Ma ne ko déedéet, ma ne ko mbuuri la, ma ne ko Nafi kay yaa ngi noonu toog ak yow, ma ne ko Nafi léegi laa wax ak yow di day jaxana ci téléphone Nafi. Mu ne ma Nafi man, ma ne ko waaw, ma ne ko parce que man la yónnee xaalis jox ko ko. Mu ne ma déedéet, man waxuma ak yow de, Nafi nga Mbuur, loolu laa lay wax démb ba léegi ñëwagul. Ma ne ko déedéet, day jaxana da ngay caaxaan waaye. Ma ne ko man léegi laa wax ak yow, ma ne ko man léegi laa wax ak yow si téléphone Nafi. Ci laa ko ne ko baax na, loolu laa wooyee Nafi. Ma ne ko Nafi, man du ma sa morom, man maay jàll sa ginnaaw bàyyi. Ma ne ko nga ne man nga changé sa voix bi noonu, mel ni sa yaayee wax ndax ma noonu. Ma ne ko waaye naxoo ma. Ma ne ko man su ma joxee sa yaay dafa mel ni yow laa ko jox. Ma ne ko yow yaa tax may def loolu yëpp. Ma ne ko waaye nga ne ci laa ko taf nag benn 6 mois foog naa. Kon ba may saaga sama njëkk yi, loolu maa ngi koy leeral tey, man yëguma ci woon dara billahi. Même sama borom kër am na fekk moom problème, man maa taxaw te sama borom kër sax dafa taxaw ne man maa neexal na fi dem saaga ko, man maa tax na fi yëpp ko, man maa neexal na fi. Waaw, parce que dama Nafi daf ko saaga ba pare, man ma jox Nafi xaalis, te man demeewul noonu. Man Nafi daf ma tegal projet, ma jàppale ko te Yàlla tax def si dama mën rek. Sama borom kër ne ma waaw, yow Nafi saaga ba pare nga ko joxaay. Ma ne ko waaw, waaye doom la. Ma ne ko am ngeen problème rek, am ngeen problème, waaye su tegee projet, billahi mosuma ko desal ginnaaw. Nafi sama xarit la, moo tax lii daf ma naxari. Wax naa ko ko nag, daf ma lu ma métti la ma def, surtout nag démb laay soog a jot audio bi nga xam ne saaga na ko Babacar si internet. Loolu yëpp dinaa ko teg ci kanami avocat, parce que Nafi daf ma tooñ. Man dama tëdd fii Angleterre, ma ne ay waay, fépp fu Babacar ma sa jaar, billahi ku amul ku ma ko waxut, ma ne leen kër Nafi gële fa la sama xel dalee. Parce que xam nga lu tax dama yaakaar ne Nafi day def Babacar comme man ni ma ko def, waaye déedéet, demeewul noonu, billahi demeewul noonu. Te àddina yëpp sax seede ne man sama diggante ak Nafi. Moo tax nag dama ne woon sa live bi duma ci yéeg. Moo li tax ma yéeg nag, sama séer moo ma ne ma démb ñu ngi lay taxal yàq sa borom kër ne yéen a ko tëgg. Ma ne ko waaye Nafi sax waroon naa dugg ne leen fen ngeen, ndax sama tant bi ak lu métti métti kii du tëggalu may lor. Yàlla xam na sama diggante ak Nafi. Fii laa ci yem. Lu ci waay su ku waay ku dem.
Waa léegi yéen mbokk yi, dama leen di laaj.
Mu duggee ci live bi fekk temps.
Léegi mbokk yi, dama leen di laaj. Benn enquêteur boo xam ne nee na mën na enquête am donte kenn corrompre ko, donte kenn corrompre ko, nan nga mënee réer benn citoyen réer réer bu toll nii, te yow ngay wuyoo ne yow enquêteur nga bi nga xam ne dangaa set wicc, bu dara lëndëmee yow yaay ki ko war a leeral, donte kenn corrompre la? Borom xel yi laay waxal nag, dama leen di laaj rek.
Ndax kooku dafa bokk ci askan wi nga xam ne ñoo gën a set xel pour mën a àtte askan wi wala déet? Bu fekkee nee nañ corrompre ko, bu fekkee nee nañ moom bokkul ci dil bi, na leer. Léegi loolu dong laay laajte, mooy sama question man.
Waaw ji, question bu légitime nga posé, bu am solo, mais man question bi mu yoruma réponse bi déjà. Mais li ma bëgg a wax moom mooy femme bi li mu teg nii léegi, bu fekkente ne ñun aussi nit ki day wax, mais wax ji ci TikTok la yem. TikTok c'est pas lu officiel lu nga xamante ni day obligé juge bi mu jël ci compte. Wax yi ñuy wax nii dafa war a dem ci bureau bi mu war a dem, dafa war a dem ci bureau juge bi yor dossier bi, mu mën ko déglu, mu xam ne ah ok, donc témoignage yi lii la, lii mooy la vérité, parce que ay nit la.
Waa Aboubacar, man fi ma bëgg nga déggee mooy juge warul dépendre ci waxu TikTok, pour mu leer. Man damay koo xam ne damay dox ci logique. Un vrai juge warul dépendre ci waxu TikTok.
Oui.
Pour mu leer.
Preuve.
Waruta toog dépendre ci benn gendarme bu ko indil ay enquête kese, pour mu leer. Parce que gendarme boobu da nga koy poser sur la table. Gis nga, ñun dama lay jox li gën a terre à terre. Entreprise bi may liggéey dafa am ouvrier, am chef d'équipe, am patron, am client. Su problème amee ci client bi, ci ouvrier bi, day remonter ci chef d'équipe bi. Mais est-ce que day yem ci moom? Chef d'équipe bi dafa am ku koy contrôler. Patron bi moom ci boppam mi nga xam ne moom entreprise bi dafa am ku koy contrôler, muy kan? Client ba. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Kon un juge warul taxaw toog fayir liggéeyam mel ni comme toog muy dox ba TikTok di ko indil mbébét. Ñun dañoo am sunu jaaxle. Jaaxle fu mu amee nag dafa fekk ne juge ba war a def liggéeyam defu ko, enquêteur ba war a def liggéeyam defu ko, ñu toog posé wu des questions. Kon bu loolu amee rek, ñoom ci seen bopp war nañ posé waat question sur la table. Man foofu lay waxee, moo tax ma posé question bi ma posé ne un gendarme enquêteur bi nga xam ne moom moo war a leeral, nee nañu donte kenn corrompre ko, nan la ko benn citoyen simple mënee bërëng yenn bërëng yi ba pare ñu ne kii mérité na fonction bi mu nekk? Question la posé de pour borom xel yi.
Waaw, voilà, donc Rimouche, nga baal ma de soxna si, ah xam nga li tax cas bi nekk cas bu sérieux bu nga xamante ni man boog li tax ma bàyyi ci xel mooy dafa am ay actes yu ñëw yu nga xamante ni
Dafa bari de, cas yu sérieux yi dafa bari.
Waaw, si.
Nga baal ma.
Wax nga dëgg.
Beneen bi gën a terre à terre mooy Sénégal, ci biir Sénégal dafa am ay sénégalais yoo xam ne boo leen pelentoon tey, bu ñu ñëwut wuyu si, dañuy dem jëli leen. Am beneen sénégalais ci biir sénégalais yi, boo ko tegalee 18 000 plainte, kenn du dara du ko ci fekk. Te ndaw si dafa am ci kaay dañ koy plainte te du wuyu ji. Azura biñ ko plainte, balaa plainte bi di yegg këram, ay nit jóg nañu dem këram, taal seen auto gendarmerie, ñaari ñaari équipe dem wëri ji ko. Te booba ci moment boobu beneen sénégalais bu nekk ci biir Sénégal, ñu ne sénégalais yëpp ñoo yem droit ci justice, bu tëddee njaaxaanaay, plainte nañ ko lu war a mat 18 000 plainte, benn du ci bouger, day toog këram di ko kuule doucement.
Parce que su ku ma am ndey ku ma amul ndey moo fi jógeegul ba tey rek nañ ko wax te de Sénégal dafa am leen loo xam ne dañ ko war a xeex, te ba tey instant bi ñu ngi koy bàyyi muy raam, muy justice ku ma am ndey ku ma amul ndey. Ay man am naa mbokk bu nekk ci kaw, lu ma neex laay def, te moo defee ba pare dara lu ma ci fekk. Suñ tàppet gi ñu nekk lañ war a bàyyi loolu noonu, ñun ñoo ko war a wàcc tey instant bi ñu dindi ko ba mu set ci dëkk bi.
Ok, dama bëgg a teg pap naaru tamit.
Waaw, d'accord, allez-y.
Bi ñu waxtaanee loolu ba pare, après ñu xëy ci suba si, man sama bopp, man ak sama soxna ñoo woon na fi, ñu waxtaan à trois. Bi ñu waxtaanee, man maa ne Nafi mu ne ma ne ko yow ndekete li ak li agression bi ngeen wax seen kër dara amu ci.
Mu ne ma loolu kan moo la ko wax? Ma ne ko Babacar moo ma ko wax. Donc bi ñu waxee loolu ba pare, ma ne ko léegi ni ñuy def mooy ñu fexe xam avocat yi nga xamante ne mooy avocat ñoom Roxy. Bu ñu leen xamee, ñu fexe xool naka la ñuy def pour que nga retirer plainte bi, au moins xale bi mun a am mandat, xale bi mun a am liberté provisoire. Nga fi ne ma non, loolu duma ko def fii ba cour de la Haye, damay topp affaire bi. Ci laa ne ko ok, kon yow man bàyyi ma entamé xool naka laay def pour xale bi génne ci kaso bi. Lii moo ñu dugal ci mbir bi, mais man du may sax, franchement su ma sañoon du may wax ci affaire naka réseaux sociaux yeeg yi, du ma ci sama kàddu di ci génn, mais juste pour que ñi nga xamante ne ñu ngi ciy tudd Babacar te xamuñ ni mu demee. Man pour man Babacar dañ ko war a féliciter, ñaanal ko Yàlla. Man noonu laa gis, ndax bu demee ba nga xamante ne en tant que xale xelam dem ci Yàlla, mu ne moom mu fitam toogul parce que doomu jàmbu ji ñu tëj ci kaso bi moom dina wax dëgg bi. Man foog naa ne kon kooku waruñ koy ŋawti ŋawtee ci réseaux sociaux yi. Man noonu laa ko jàngatee. Waaw, mais Babacar, police, dama bëgg ñu xam ne police mosu ko laaj. Xëy na bu ko police laajoon mu wax dëgg. Dëkkandoo yi foofu mosuñ ko laaj. Xëy na buñ ko laajoon mu wax leen dëgg, mais xëy na ñi mu gën a ñeme muy ay waajuram, xam nga, wax na ak ñoom.
Léegi ma teg naaru.
Bi ñu waxtaanee.
Moo tax muy nanding.
Naaru laay teg Nafissatou Fall bi muy tontu papam, parce que papam dafa wax dëgg bi.
Moo si doon dox jàmm, di wax, di def lu nekk ba tax ma am ak yow affection. Yow Papis Fall, yow moom du benn du ñaar nga am problème, gisoo kenn. Man ma ñëw taxaw la, jële jógee Fass kaw la ñëw ba Dakar, ñëw taxaw la. Bu dul woon loolu caabi féete la ginnaaw. Yow non, dafa naan Papis, papa xaaral, après maa ngi lay oowaat, xaaral. Yow Papis Fall, yow laay waxal. Xam nga ban doom ngay am dëgg ci kawam? Doom bi nga xamante ni danga ko topp bi muy xale ba tey, nga toppatoo, xool ndax mi ngi lekk, xool ndax mi ngi naan. Waaye Papis Fall, man xoolal, musuma xam yow sa ceeb lu muy jar, musuma xam sa diwlin lu muy jar, musuma xam sa dara lu muy jar. Gis nga bi ma am manqué affection, papay jàmbur moo ma jël def ci man affection ba tey ma am ay rakk yoo xam ne ñu topp sama ginnaaw. Lu ma ne wow na ñu ne wow na, lu ne ma kongu ñu ne kongu, ma bokk ak ñoom benn ween buñ nàmp. Papis, barki Seydina Muhammad, tey laay bu ñaaw laa naroon a def, ay nit ñoo ma ñaan, mais sa photo laa naroon taf fii. Yow Papis Fall, sa photo laa naroon a taf fii si internet bi. Déggoo ma de, génne say audio yi la say jabar di traité yow fenkat, génne say audio yi la sa jabar di traité xaalis bi nga sàcc si moom, génne say audio yi la say jabar di la wan ne doo dara ci moom. Papis Fall, ñaata jabar ci yow? Ñaata jabar nga fase? Ñaata jabar nga takkalante fase leen? Ñaata Papis Fall, ñaata yoon nga toog di wax sa jabar lu dul dëgg?
Bu leen fàtte ne naaru mooy yàq papam, bu leen fàtte loolu, dégg ngeen.
Kon yow Papis, yow du yow yaay yéeg ci kaw live naan dangaa dëggoog ay dangaa julliteeg, parce que yow Papis du yow yaay ñëw taxaw tribunal, du Babacar mu xolal, du Babacar bu ñëw taxaw tribunal di wax tax man sama jëm wopp man ci li ma nekk ni ma dellu ci ginnaaw. Wala yow da nga dof, wala yow déggoo. Dama bëgg mu leer ci kanamu sénégalais yi, dama bëgg mu leer ci bopp sénégalais yi. Yow du yow yaay yéeg naan da ngay jël Babacar di sang ba mu set. Dinaa leen tegal audio bi yóbbu man bi ma jàpp ne man moo yóbbu Babacar Gambie.
Signalé leen live bi, kii jëkkëram mi ngi koy woo jëlu ko, jësi mi ngi koy woo jëlu ko, ku ko woo dalay du la dalay
Mais aw yow tamit arrêté na nga
Ay saagaam yi yëpp du ma sax parce que ma dafa yàgg na ma saaga.
Yàgg yàgg na la saaga.
Pour muy leer. Waaw, te xam nga affaire yi moom, saaga moom, saaga daal arme faible yi la. Waaw, yow li ëpp solo mooy nga wax mbir bi ni mu demee, dem génn doomu jàmbur ji ci kaso bi, loolu muy dëgg.
Dëgg bu wér.
Mais ay toog di saaga ak yooyu yëpp, yooyu rek loolu problème, rek loolu problème yi. Yow woo naa la ci njëkk ne la Nañ xool naka la ñuy waxee ak avocat bi, comme ça mu dem retirer plainte bi, au moins xale bi mun a am liberté provisoire, parce que kaso ku ko xamul rek moo ko yéene doomu aadama. Donc loolu la, ci loolu la ñu wax. Mais après mu ne ma ba cour de la haie man du ma retirer plainte, du ma.
Nga ne Rox mii nii ay jamono amoon na fi problème, ñu naroon ko tëj, Rox moo ko ketal, ñu fayal ko ko. Loolu wax na la ko.
Non, man non, pour dire vrai. Yooyu nag du parce que man bi ma déggee un jour sax benn laay fa mu ñu ma envoyé, mu naan woy papaam dafa amoon chantier, am problème, xaw ma bañ bu ko yóbbu jeel. Man après affaire daf ma jëlee kaw, ma ne waaw, xanaa na fi du man lay wax de xanaa.
Waxaat na ko sànq, waxaat na ko léegi nii ci laay fam.
Billahi wallahi watallahi, kon Yàlla bu ma gisee Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Billahi alazim, man musuma liggéey sax ci chantier, man xaw ma sax chantier niñ ci liggéey. Kon boo bëggee ketal ne da nga amoon chantier, xam nga expliqué yu mel noonu, xam nga ba donc yaa ngi ci li ma sama der ci yoo xam ne xaw ma sax nu mu demee, man yëgu ma sax loolu, yëgu ma ko sax. Man tout récemment, moo dul sax 2 semaines ci lañ ma envoyé vidéo yi mu doon defee affaire yu mel noonu. Donc comprendre ma, xam nga. Donc moom daal, moom affaire bi daal, wax ji mooy man du ma far benn doom ci njub la. Yow bu la wóoree ne yow lii du dëgg, mais pourquoi nga koy teg doom jàmm?
Dëgg bu wér.
Yow lii du, et puis dem ba nga xamante ne yow am nga fitu dugg.
C'est-à-dire man bu may déglu mbir mi, xam nga aw réew, am réew, aw askan, buñ demee ba ay dof ñu jox leen doole joo xam ne mën nañoo tëj, mën nañoo tijji. Fi mu toll nii gisuma koo xam ne gendarmerie wala juge moo tëj de. Benn nit, benn citoyen simple bu taxaw, ay nit nekk ci ginnaawam ngemb ko ba mu war a mën a taxaw ne man dinaa tëjlu, dinaa tijjlu, te sénégalais yi dama bëgg ñu xam ne ñoom ñëpp lii ma nekk, lii ma def nii du ma ko dindi. Day mel ni moom moo yor caabi kaso yi, donc mu ngi ci biir population bi quoi. Population bi ñooy tëj di tijji. Donc quel est le rôle de la gendarmerie? C'est accompagner la population de fermer et d'ouvrir. Non mais c'est affreux. C'est-à-dire dafa am loo xam ne c'est une honte pour la gendarmerie que nga nekk ci jub wala nga nekk ci bañ a jub. Honte bi dafa nekk ci tribunal, nga nekk juge bu jub wala nga nekk juge bu jubut. Police, nga nekk policier bu jub wala nga nekk policier bu jubut. C'est une honte que benn citoyen taxaw fëgg sur la table ne man maa tëj diw te duma ko dindi. C'est-à-dire c'est affreux. C'est comme si léegi du ay du tooñ moo lay tax a tëju, mais maanaam day neex nit mu dem tëjlu la. Yow boo ko waxee sax, rien que yow ci sa bopp, yow mi am problème ak nit ci justice bu jaar yoon kese, nga tëjlu nit ba pare taxaw di ko bàkkoo, di ci fëgg sa dënn, justice war na mën a tegaat mbir mi ci kaw table, police am sanction bu mu def ci yow. Parce que nag dafa am loo xam ne dafa suñu justice daf ko tàmm, muy lan? Dafay tëj un innocent ba saay bu ko neexee mu tijji ko sans pour autant dara fekk leen ci, sans pour autant dara fekk leen ci. Mooy du ñu indemniser, ils n'ont pas l'habitude d'indemniser. Mooy maanaam ñoom amul dara lu leen di topp ci seen erreur yi ñuy def. Loolu ça pose un gros problème ci dëkk boo xam ne pare na pour jóg pour dem na ci civilisation. Parce que être humain dañ ko war a respecter, que ce soit le juge dañ ko war a respecter, que ce soit le policier dañ ko war a respecter, gendarmerie dañ ko war a respecter, le citoyen de lambda dañ ko war a respecter. Ku mu ci mën a doon nag da nga am àq ak yelleef. Tant que yeggaguñ foofu, pour man dañu nekk ci théâtre nii rek ci secteur yëpp nag. Kooko wax mu mer, sa bakken xej na ci. Mais franchement, tout est à revoir. Ma bàyyiwaat ngeen yeggali.
Waaw, man moom man damay laajte, ma posé benn question rek. Fu mu nekk nii ah Saloum Saloum, maa ngi lay ziar mon frère.
Rebelle, bul fàtte ne gars yi ñi ngi fi tamit nekk fi de te war a jël ay kàddu.
Waaw, moom ñoom laa bëgg jox ñu kii. Damaa bëgg xaw ma Saloum Saloum day jël wala Grand Tunkara day ñëwaat wala Saloum Saloum day jël. Saloum Saloum wala Grand Tunkara. Saloum Saloum ñëwal.
Non, joxal Tunkara, joxal Tunkara, maa fi mujj quoi, bàyyi mu xaar ba gars yi wax.
Ok, grand Tunkara, boo fekkee da ngay ñëwaat, ñëwal. Man damaa bëgg ngeen wax ñu yéen ban solution ngeen gis bu ñu mën a def bi nga xam dañ mën a jàppale famille bi. Ban solution lañ mën a gis di leen jàppale suñu suraq ji tamit, ba nga xam ne waxuñu ñun mën nañ ko génnee de, waaye au moins que juge bi dégg suñu cri de cœur, déglul ñëpp. Maa ngi xaaral ma tëj sama micro nag, sama tey damaa bëri ay gan. Waa kay, Tunkara, grand Tunkara, ñëwal, ma tëj sama micro.
Waaw, maa ngi leen di ziyaare waat bu baax, di rafetlu kaddu yi. Déglu naa kaddu yi yu bare bare bare, wax dëgg Yàlla. Déjà dafa am benn leeral bu ma bëgg ma indil leen toujours, ok? Te loolu dama koy def, daf may def sax ay ree yenn saay. Da ngay dem ba suñu xarit yu baax yi, bu ma nee suñu xarit yu baax, waxuma nag suñu ñi ñu fal, ñooñu xam nañu njariñu réseaux sociaux. Waaye dama gis suñu yenn xarit yu baax yi, bu ñuy wax rek dañuy daal di ñàkkal fayda réseaux sociaux. Ñu ne la xam nga juge du dégg waxu réseaux sociaux, waxu nangam. Loolu du bàyyi leen caaxaan yooyu. Gis nga, réseaux sociaux moo ëpp doole ci àdduna bi. Président de la République Amérique sax da koy déstabiliser. Donc loolu dama bëgg doole boobu ngeen jàpp ko, garder ko. Wax yu ñàkk fayda gaa nag, wax dëgg Yàlla yëngalul kenn. Xam nga, par exemple tey ci réseau yi am na ñoo xam ne ñoom ñëwuñu fi pour liggéey, dañu ñëw fii pour ay xastante, ay saagante, ay waxante lu ñaaw. Loolu du yàq, du kii dara, loolu defarul dara. Mais réseaux sociaux mën naa fal, mën naa folli, mën naa daaneel juge, mën naa yuuxuloo gendarmerie, mën naa yuuxuloo police, parce que tout simplement ñi ciy wax ay nit njaay lañu, te ay nit la ñuy waxal, te àdduna moo leen di déglu nag. Parce que ñun bu ñu waxee, Sénégal yëpp ay déglu. Te injustice boobu suñ ko réparé wul, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a lijjanti mbirum injustice boobu, par exemple man exemple lay joxe, ah, exemple moom ku koy joxe rek keneen ki. Bu dee tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii dafa ñëw te doxul ci injustice, du faluwaat, maanaam falaatewaat bu ñëwee, Sénégalais yi dañ koy beddi, parce que tout simplement dañuy xam ne du li baax si ñoom. Loolu waxin la pour nit ñi déglu, dafa laaj dégg-dégg. Donc moo tax réseaux sociaux yi, c'est très important. Bu ñu amee luñ fii bañ, ñu bañ ko, parce que suñu doole, ah, réseau yi la ñu daanalee Macky Sall, réseau yi la ñu falee Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc ku ne réseau yi amul doole rek, dafa bëgg a nelawloo seen xel. Loolu mooy reverse psychology, mooy psychologie renversée, mooy nga xeex ak nit, duma ko kurpeñ mu daanu, bu ëllëgee mu ne la ah, kurpeñ du dara, kurpeñ ña ko ñuusoon ba mu daanu, donc kurpeñ dara. Donc loolu psychologie renversée la. Loolu dama bëggoon pour leeral ko rek, leeral bu ndaw la woon entre parenthèse bu ma bëggoon indi. Léegi bu ñu jógee ci loolu, ñu dellu ci Ali Kalaj. Déjà réseau yi moo tax ñu xam li xew, réseau yi moo tax naaru tëjlu kii nga xam ne moom mooy Gagne Siri, n'est-ce pas? Réseau yi moo tax naaru mën a tëjlu Gagne Siri, yépp ci réseau yi la juddoo. Donc déjà réseau yi moom def nañ ci lu jaggi dayoo, ndax diggante barki démb ak tey information bi yegg na foo xam ne yéen mënu leen ko mesurer. J'en suis sûr et certain que Ousmane Sonko sax mi ngi laaj boppam, waaw kay mooy kan mooy Gagne Siri, parce que Gagne Siri mi yee na beneen élément ci réseaux sociaux yi boo xam ne ñun xamuñu ko woon. Maanaam injustice bi ñëwaat na, waxu injustice bi ñëwaat na, donte yaakaaroon nañ ne tey wàññeeku na lu bare bare bare, donc ñëwaat na. Loolu benn la, benn aspect la ci. Mais beneen aspect bi mooy jël nañu ay avocat, n'est-ce pas? Déjà bu du mën a jël nañu ay avocat, naa wax rek ci, parce que lépp loo gis naa wax ci côté Rox. Am nañu ay avocat pour jeune fille bi. Donc avocat yooyu ñoom ñoo war a jël li nga xam ne moom mooy seede yi, jël huissier mu def yenn constat yi, ba pare ñu transmettre ko juge bi. Loolu liggéeyu avocat la, du suñu liggéey. Ñun du ñu dem ci kanamu juge bi, amuñu lu ñu wax juge. Ñun daal corruption la ñu gis, gis nañu ne am na benn adjudant bu corrompre, chargé dossier, yuuxu nañ ci. Léegi avocat yi ñoo war a jël seen ay responsabilité. Loolu bu passé nag, jiji mën nañoo taxawal ay mouvement contre l'injustice, mën nañ taxawal ay mouvement, parce que nag li ma leen wax la rek, gis nga ñun ku ñu bëgg a fal koo koy fal, ku ñu bëgg a voteel kooku mooy nekk, ku ñu xeex rek da ngay am problème, mu nekk la nga bañ ko.
Nga bëgg ko, ku ñu xeex rek ngay am problème. Bu dee justice sénégalaise bi dañu jóg pour xeex dégager fi ki nga xam ne moom mooy ministre de la justice parce que dafa jubadi, dañ ko fi jëlee. Bu dee dañ fi jóg pour jële fi procureur parce que dafa jubadi, dañ ko fi jëlee. Li ñuy woote ñun mooy justice bu free and fair, maanaam justice pour ñëpp, justice bu jub, justice bu ko teg ci yoon. Buñ ko tegul ci yoon, ñun nit ñi nañu créer suñu am mouvement contre l'injustice rek. Saa bu ñu tegee nit injustice, ñu indil ñu dossier bi, ñu ŋaññ ko, ñu dal seen kaw, ñu jël suñu ay avocat topp dossier bi ba mu sës. Bu ñu ko jëlee aussi, ñu yóbbul ko autorité yi. Autorité yi buñ ci répondrul, ñu xeex ak autorité yi pour bu ñu faluwaat. C'est tout. Ah, dama lay wax, gis nga loolu, billahi wallahi day effectif. Gis nga loolu, autorité yi bu ñu xamee ne ñii justice dinañ ci teg seen bakkan rek, dinañ ci dox.
Tunkara, fan yële passé dama ne gars yi ca kaawu Azura ba mu jógee, dama leen ne avant kaawu Azura, dama leen ne gannaaw xeex ngeen ba noppi, après topp ci ginnaaw ministre yeeg député yeeg maire yeeg di def yu kenn xamut, yorul mbir mi. Am réew mu yeew, bu ngeen paree monter leen ay cellule, dugal seen këyit fi ngeen ko war a dugal, ñu reconnaître ngeen def ko.
nekk ay xar di topp ay Autorité ñu lay jox.
Voilà. Loolu ngeen
Ngooñ ngay lekk. Loolu kenn waru ko def.
Voilà, loolu ngeen def ko biir Sénégal yépp, dëkk bu nekk ñu am fa cellule. Bu ñu déggee injustice ci Naaru wala injustice ci Gansiri wala injustice ci Ousmane Tounkara wala injustice ci Info Saloum Saloum wala injustice ci Aboubacry, ñu woo cellule yépp, ñu contacter. Am nañ suñuy moyen, jël suñuy oto.
Mais
Dëkk bu nekk ñu xool ñan ak ñan a fa mën a déplacé wu. Ñu dem fa ñu war a doxe suñu ñaxtu.
Mais la raison la ma Jox la raison bi gën a fës. Jiji bi mu dalee Azoura, bi ñu génnee yuuxu, Ousmane Sonko pour la première fois dans sa vie daw na ci kaso ba dem seeti leen. Donte ba mu fa yeggee, d'accord, nee na leen man saagaloowu ma leen, d'accord, nangam, loolu rek la leen mën a wax. Loolu c'est normal quoi, parce que Ousmane saagalowul kenn, loolu c'est très normal. Mais bi réseau yi yuuxu, Ousmane sol na ay dàllam dem, parce que xam na ne politiquement bu soluloon ay dàllam dem ci prison bi, xale yëpp bu ñu jooyee, sénégalais yëpp jooy, injustice, ñëpp yuuxu, dafay créer problème. Donc xam nga man li may wax encore ci loolu laay concentré rek. Ñun dañu fal ay njiit, dañu fal ay nit pour ñu jàppale ñu ci injustice, ndax lépp ñun mënuñu ko faj. Dañu fal ay nit pour ñu fajal ñu ko. Léegi nit ñooñu la ñu am toujours, bu ñu amee jafe-jafe yu mel ni ñu interpeller leen directement. Loolu mooy dëgg. Xam nga nit, sa doom, dama la jox exemple, sa doom bi nga yar yow, bi nga moom sa biir kër, nga yar ko, bàyyi ko mu dem ci àddina, mu dem mu dugg ci biir monde bi di doxal. Mais kooku moo war a déjà gérer, moo war a lead par exemple. Maanaam kooku mooy sa exemple yow, parce que kooku nga yar, nga teg ko ci yoon. Donc ñun suñu autorité yii la ñu fal, te ñii la ñu àndal, te ñii la ñu bokkal xalaat, ñii la ñuy joytuwaat ne leen li nga xam ne ñu ngi leen ko doon joytu démb muy injustice. Mi ngi mel ni Sénégal tey am na fa doole lool, ndax ñu ngi jàpp ay doomu jàmbur, surtout ay patriotes. Je vais te dire une chose: kaawu naaru bii, man nee naa leen presque boo xoolee, boo gasee tuuti, di nga ci gis liaison patriotique, parce que ñële waa boor bee lañu. Gis nga xale yu ñàkk jom yële, yu ñàkk kersa yi, la plupart boor bee lañu fa. Parce que man gis naa, seetlu naa dara bi Rox sa amee problème ak ñoom rek, gis naa ne waa APR yi, saagakatu APR yi yëpp ñoo dajaloo woon, ka nekk Dubaay, ka nekk fële, ka nekk fële, ñoom ñëpp ñu dajaloo di attaqué, di kontaan ci jàpp naaru. Man loolu laa seetlu. Ah, xaw ma ndax peut-être yéen seetlu ngeen quelque chose de différent wala damaa juum. Est-ce que yéen seetlu ngeen loolu? Waa Didi, yéen a ngi may dégg? Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg.
Si, seetlu naa ko. Xam nga schéma bi li tax ma ne man traçage bi ma ci def, traçage bi ma ci def dafa wuuteeg ñoom fi seen xalaat yem, ñoom ñiy xeex mbir mi.
Voilà, parce
Parce que boo xoolee coow li fi mu déparé mooy ñoom gannaaw ba ñu jotee seen loolu yëpp, li gën a accéléré mbir mi mooy jour ba gone googu nekk États-Unis daasal roof ma yëkkatee dóor ci kaw nguur gi. Kële contre ko.
Kële dal ci
Bi ko ndaw soosu contré nag, ci la ñële def seen coalition.
Voilà.
Comprendre nga, c'est que affaire bi dafa am jàngat yu bari yu ci am.
Loolu laa gis. Non, man loolu laa gis. Ma jiji li nga gis ni effectivement loolu laa gis. Man dama gis Kële bi mu jógee, benn nit rek moo jàkkaarloo ak moom, ma xam ne dafa ragal ko. Xam nga ñun du ñu tontu ñenn ñi nag, parce que par exemple man pour ma tontu nit, il faut ma xool ne suñu xalaat tolloo na, suñu xel tolloo na, pour nga wax ma wax ma tontu. Mais dof moom, nit koo xam ne bu ma xalaatee ne suñuy xalaat tolloowul, duma la faale. Mais dama gis ne xale bu yaradeku boobu bi mu génnee def njéye yooyu, di wax waxu yaradeku yooyu, mais billaay wallaay, keroog laa fan sax pour la première fois. Xaw ma Rox, ah, xaw ma kan mooy Rox, mais pour la première fois bi ma déggee mu wax ak ni mu teeyee ak ni mu koy jëlee di leen ko rokkos, ma ne waaw, cette fille elle est exceptionnelle. Ah, kii xaw ma ko, mais dafa cohérente quoi ci ay waxam, comme dafa teey, cohérence, comprendre, dafa teey quoi. Ma ne kii jar naa jàppale ci situation bi, parce que situation
Waaw, non, man nag Ousmane, boo gisee ma xaw a tey ci mbir mi doon déglu, c'est-à-dire moom même bu dul problème bi moom xamuma, mais man dama doon dugg ci live am uniquement pour reetaan, parce que femme bu relax la ah.
Lii man li ma dégg ci affaire am man ni ma ko xoolee
Moom waaw, rien que booy déglu waxam, booy déglu waxam da ngay xam ne voilà.
Mais après nag c'est quelqu'un comme ni ma la ko waxee rek, vraiment nit la koo xam ne nit ku yaru la, nit ku teey la, parce que apparemment man sax jote naa après loolu échanger pour am yenn information yi, échanger ak moom, mais nit ku yaru la, ku teey, ku ko teg ci yoon. Donc yenn saa yi réseau yi dafay bëgg a wone gars yi, yenn ñenn ñi dañuy bëgg a wone image ci nit boo xam ne image la bu méngoowul ak image vraie nit ki. Mais en réalité, si tu écoutes la dame, c'est une patriote. Man nag, xam nga gars yi dañuy jaawale patriote ak Pastef. Bu leen jaawale ñaar yooyu. Ñun bu ñu nee patriote rek, newuñu parti. Ok, parti benn affaire la, mais patriote mooy nit ku bëgg réewam, mooy quelqu'un qui aime son pays, mooy nit koo xam ne dafay tiitaroo Sénégal. Parce que ndaw si bu xoolee même ci réseaux sociaux yi, buy xuloo Ivoirien yi wala affaire nangam nangam, pour Sénégal lay demee. Maanaam ku bëgg Sénégal la, ku bëgg réewam la. Bu ñuy wax mbiru Sénégal sax, damay gis ñu dugal photo ndaw si fenn, taf ci drapeau Sénégal. Donc xam nga ne maa ngi koy suivre, maa ngi koy déglu. Donc bi ma demee ba xool ndaw si, ba gas dugg ci biir, j'ai trouvé que ñoom dañu ragaloon ndaw si en fait. Léegi lan la ñu def? Te jiji bëgguma sax yegg foofu, mais est-ce que dossier bi, juge bi ko yor sax du dossier APR, du juge APR? Parce que ndaw si, j'ai trouvé que waa APR ñoo manko def lépp lu ñu man pour noppiloo ko.
Tëj micro yi, am na modérateur buy di tëj ay micro de.
Waaw, mais man jiji dama bëggoon a intervenir foofu rek ci tuuti rek ci li ngeen di wax nii. Yéen a may dégg bu baax, n'est-ce pas?
Ah, ñu ngi lay dégg.
Ah.
Am na modérateur buy tëj micro yi de.
En tout cas Man dama jàpp déjà sax laaluma sama téléphone, xaw ma kan la.
Je sais pas. Waaye te Saloum ñëwal le temps que Ousmane
Ok, merci beaucoup. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax a baax. Di ñëw rek de man de bi problème bi commencé, déglu naa version wu xale bu jigéen bu njëkk bi, mooy ki nga xam te instant bi moom moo créé ab seenam, mu dégg ko la ma waxoon jour boobu noonu. Jégoon naa ci benn live ba expliqué ne que carrément man je trouve que ne que carrément c'est un menteur de pire espèce. Ngeen jégal ma ci kàddu bi, c'est un fenkat, parce que nit koy fen boo ko déggee rek xam ko, parce que ci biir yi waxam wax na ba takk boppam saret, takk na, wax na ba takk boppam saret. Man ci laa nekk carrément ne lii jaruma ci sori, mais dafa dem ba benn moment boo xam ne am na leen loo xam ne il faut que ñun ñu jël ci suñuy responsabilité. Xam ngeen muy lan? Gis nga injustice bi nga xam ne moom moo nekk Sénégal fii nii, ak li nga xam ne moom moo nekk justice ku ma am ndey ku ma ñàkk ndey bi, ku ci nekk ci ñun da ngaa war a tiit sa bopp. Ku ci nekk da nga war a tiit sa bopp. Ndax lan nga war a tiitee sa bopp? Mooy tey instant bi ñu toll nii, nit day am ku mu xamanteel wala nit koo xam ne dafa am ku mu xamanteel ci justice wala dara. Yow boo fa demee yóbbu fa benn nit, amaana ki nga xam ne moom nga yóbbu jéemuñu lijjanti ndax nit ku dëng la wala nit ku jub la, après ñu jàpp la teg la sans dara quoi, jàpp la, jël la, tënk la sans dara. Léegi nag yow tey li nga waroon a défendre sax duñ la bàyyi nga défendre sa bopp. Ak léegi man lenn lay laajte, man tey instant bi population sénégalaise bi nga xam te instant bi ñoom ñu ne ñoom bëgguñu injustice, te ñoom à chaque fois damay seetlu te instant bi bu fekkee benn politique moom moo am problème, ñoom ñëpp mën nañoo jóg nekk carrément dañ ko teg injustice, dañ ko teg injustice. Mais bu fekkee un sénégalais lambda boo xam ne dañ ko teg injustice, léegi kooku moom xanaa moom warut a nekk koo xam ne sénégalais dañoo war a jóg dem wan nekk carrément ne lii kat c'est pas du tout normal.
Parce que ku ci nekk am nga ci une très grande part de responsabilité, ndax part de responsabilité bi nga ci am mooy yow mën ngaa xëy suba mu dal la wala mu dal sa mbokk, te bu boobaa di nga bëgg ko la jàppale, bu boobaa di nga bëgg ko la taxaw. Mais sénégalais moo nekk nit koo xam ne dañoo foo, ñun ñëpp a yem. Ngeen jégal ma ci kàddu yi. Am na nit ñoo xam ne nag tey instant bi ñoom bëgguñu injustice, mais am na ci ñoo xam ne balaa ñoo xeex injustice la dafa fekk mu dal seen mbokk wala mu dal ci ku leen jege, te loolu c'est pas du tout normal, c'est pas du tout normal, te du loo xam ne lu baax la aussi. Damaa jàpp ne que carrément ne nit da ngay nite, parce que nite xam nga moom mooy lan, ngay sóoraale tey instant bi sa mbokk bi nga xam ne tey instant bi am na problème, nga xam ne problème bi à tout moment mën na ma arrivé, à tout moment yow problème boobu war na la mën a arrivé. Léegi yow lan moo tax tey instant bi problème boobu la arrivé na nit, yow tey doo jóg en tant que sénégalais, en tant que une personne normale boo xamante instant bi mën ngaa xalaat ne bés mën na ñëw mu dal la wala mu dal sa mbokk, mu leen la tey man bëgg naa tey bés ma daloon tey instant bi ñëpp taxawuma. Mais ñàkk nañu fayda, ñàkk fayda goo xam ne ñun à chaque fois dañuy xool nit ku siiw wala nit koo xam te instant bi toll nii dafa am aura wala dara, moom mooy am problème, ñun ñëpp ñu daw tàpp ca. Lan moo tax tey instant bi toll nii xale bu jigéen bi nga xam ne c'est une innocente, man innocente laa ko jàppee, parce que boo seetloo ñi témoigner ci moom yëpp, ñi témoigner ci moom ñëpp kàddu gu rafet lañ témoigner ci moom. Beneen xale bu jigéen bi nga xam ne moom dafa jalouse, man moom jalousie laa gis ci moom quoi, acte jalousie la wane te moom lay jëfee. Te man dama ko dégg mu am benn confiance boo xam ne mu ko am benn confiance boo xam ne comme l'impression ko ne moom mooy tëj, moom mooy tijji. Ba nit ñi tey instant doon dem di ko ñaan naan ko non, retiré sa plainte, mu naan non non, man maa ngi di tëj, ñoom ñëpp dem nañ ci kaso bi, comme l'impression yow juge nga, yow procureur nga, wala yow la nga doon quoi, ba mu war a nga tax nga am confiance boobu ci ca bopp. Lan moo waral loolu quoi? Ak tamit ñu nekk en instruction, dossier boo xam ne mi ngi nekk en instruction, nit ki taxaw di ci expliquer loo xam ne waru cee dugg. Barki démb dama déglu rek su ma wax benn affaire boo xam ne daf ma tax ma gën ko ma koy gën a bëgg suivre. Xam nga muy lan? Dossier bi dafa nekk en instruction, am na fenn foo xam ne du ma fa yegg, te keneen am na fu mu fi yegg foo xam ne tey bu nekkoon koo xam ne tey instant bi toll am na fu mu toll ci àdduna, instant bi toll di ko bàyyi mu.